Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur.
Sant ak ngërëm ñal na leen, mbokki internet yi ñuy suivre fii ci Setsima TV. Ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar, seen mbégte suñu bànneex. Ba tax na saa su nekk ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokki internet yi, ab communiqué bu wàcc loolu jëm ci wàllum làmb ji nga xamante ni bii tey moo doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Franc. Mbokk yi, avant ñu si ñëw, bu ñu defee tuuti résumé ci biir loolu, làmb joojee nga xamante ne moo doxoon ci biir diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne bii moom moo di Franc, bëri ay yàqu-yàqu lool, bëri li nga xamante ne moom moo di ay blessé, bëri ay agression, ba sax nag ak bakken sax daal di si rot. Mbokki internet yi, li nga xamante ni moom moo di làmb ji nekkoon làmb ji doy waar, làmb ji nga xamante ne bokk na ci làmb ji gën a bëri agression, ndax ñu si bëri ña ngay wax naan lañu leen yàqal, ñu ci mel ni waa Pikine, rawatina Golf ak fi nga xamante moom moo di Géejawaay. Mbokk yi, mu nekkoon combat bi nga xamante ni bëri woon tension loolu, nekkoon combat bi nga xamante ne naam artiste askan wi ñu ngi ko doon pare, waaye nag combat la bi nga xamante ne tey ñenn ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di amateurs yi, nee nañ combat boobu daal bu dee dañu koy tëggaat wala bu demoon bay amaat diggante Parcelles ak fi nga xamante ne moom moo di Pikine, nañu yokkaat li nga xamante ne moom moo di sécurité bi bu baax a baax, ndax kat la fa nekk ci ay yàqu-yàqu, waaye tamit nag la fa nekk ci ay blessure dafa bëri loolee. Mbokk internet, mu nekk combat bi nga xamante ne bi tey diggante Pikine la woon ak Guédiawaye. Waa Golf ñoom itam ña ngay wéy di jooy, ndax ña nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa Parcelles yi nag defuñu lu dul romb Golf daal di yàqate vitre yi fa nekk ak oto yi fa nekk yëpp, ñu koy naqarlu ñoom itam ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa Golf Sud. Mbokk yi, la waral lool nag, nee nañ ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2 moo dem daal di ànd ak ki nga xamante ne bi moom moo di Ama Baldé, te loolu waru ko, ndax combat bi du ab combat am. Moo tax ñoom daal ba ñu jaaree daal fi nga xamante ne bi moom moo di ca Golf ba daal, bàyyi nañ fa ay xeer yu bëri ak ay yàqu-yàqu yu bëree bëri bëri. Mbokk yi, mu doon lu doy waar, mu mel ni war nañoo xoolaat li nga xamante ni moom moo di taxawaayu làmb. Mbokki internet yi, saa su nekk rek comme ni leen ko waxee rek la ñu koy defee ak yéen. Ab communiqué bi nga xamante ni bi moom moo wàcc léegi jëm ci axlu làmb nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police ñoo def communiqué ba. La waral communiqué ba nag mooy ki nga xamante ni bi moom moo di Aziz Ndiaye ak Baye Alé Ndiaye mi nga xamante ni ñoom ñoo tëggoon combat bi nga xamante ni bi moo doxoon ci diggante Franc ak ki nga xamante moom moo di Ama Baldé. Combat boobee daal mu mel ni daal dañoo jaay ay billets yu nga xamante ni bii dafa supérieur ak place su stade bi, ndax kat mu mel ni gis nañ ne stade bi dafa feesoon dell, waaye nag am na si ñi nga xamante ni bi ñoom tamit ñi ngi yor seen billet, mbooloo mu takku loolu daal di taxaw ci biti. Lan moo waral loolu? Xamuñu lan moo ko waral, waaye daal lu ci mënti am daal, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ñoom jël nañ seen dogal ci li nga xamante ni bi moom moo di làmb ji. Nee nañ sax nag làmb dañu koy daal di téye ba ci kanam ak kanam ba ñu mën a lijjanti li nga xamante ni bii moom moo di mbir billet yi, ndaxte kat lii mosoon na fee am ba ñoom intervenir woon nañ sax, waaye nag li nga xamante ni bii tey moom moo amaat moom c'est pas normal, jaay ay nit ay billets ñu taxaw ci biti seetaanuñu làmb ci te stade bi fees na. Nee na loolu daal duñu ko nangu benn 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 yoon. Ba tax na nag ñoom ñoo jël dogal googee ñu daal di aj li nga xamante ni moom moo di làmb ji, rawatina Aziz Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy tëgg ak làmbam lépp liñ ko jël daal di koy teg ci suuf daal ban lijjanti affaire billet yooyee nga xamante ni bi moom la police daal di tax mu daal di aj li nga xamante ni bi moom moo di làmb ji. Mbokk yi, mu nekk lu doy waar. En tout cas daal lu ci mënta am daal nañ leen ci indil ay leeral bu baax a baax. Ñaam ñu xaar ki nga xam te moom moo di Aziz Aly Ndiaye ak Baye Ndiaye, ñoom itam ñu daal di def li nga xam te moom moo di seen sortie, daal ñuy wax lam moo waral ñenn ñi taxaw ci biti te yor seeni billet. Mbokk yi, lu ci mënta am daal nañ ci indil ay leeral. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje benn yoon. Jërë ngeen jëf, incha Allah. Sant ak ngërëm ñal na leen, mbokki internet yi ñuy suivre fii ci Setsima TV. Ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar, seen mbégte suñu bànneex. Ba tax na saa su nekk ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokki internet yi, ab communiqué bu wàcc loolu jëm ci wàllum làmb ji nga xamante ni bii tey moo doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Franc. Mbokk yi, avant ñu si ñëw, bu ñu defee tuuti résumé ci biir loolu, làmb joojee nga xamante ne moo doxoon ci biir diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne bii moom moo di Franc bëri ay yàqu-yàqu lool, bëri li nga xamante ne moom moo di ay blessé, bëri ay agression, ba sax nag ak bakken sax daal di si rot. Mbokk internet yi, li nga xamante ni moom moo di làmb ji nekkoon làmb ji doy waar, làmb ji nga xamante ne bokk na ci làmb ji gën a bëri agression, ndax ñu si bëri ña ngay wax naan lañu leen yàqal, ñu ci mel ni waa Pikine, rawatina Golf ak fi nga xamante moom moo di Géejawaay. Mbokk yi, mu nekkoon combat bi nga xamante ni bëri woon tension loolu, nekkoon combat bi nga xamante ne naam artiste askan wi ñu ngi ko doon pare, waaye nag combat la bi nga xamante ne tey ñenn ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di amateurs yi, nee nañ combat boobu daal bu dee dañu koy tëggaat wala bu demoon bay amaat diggante Parcelles ak fi nga xamante ne moom moo di Pikine, nañu yokkaat li nga xamante ne moom moo di sécurité bi bu baax a baax, ndax kat la fa nekk ci ay yàqu-yàqu, waaye tamit nag la fa nekk ci ay blessure dafa bëri loole. Mbokk internet, mu nekk combat bi nga xamante ne bi tey diggante Pikine la woon ak Guédiawaye. Waa Golf ñoom itam ña ngay wéy di jooy, ndax ña nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa Parcelles yi nag defuñu lu dul romb Golf daal di yàqate vitre yi fa nekk ak oto yi fa nekk yëpp, ñu koy naqarlu ñoom itam ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa Golf Sud. Mbokk yi, la waral lool nag, nee nañ ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2 moo dem daal di ànd ak ki nga xamante ne bi moom moo di Ama Baldé, te loolu waru ko ndax combat bi du ab combat am. Moo tax ñoom daal ba ñu jaaree daal fi nga xamante ne bi moom moo di ca Golf ba daal bàyyi nañ fa ay xeer yu bëri ak ay yàqu-yàqu yu bëree bëri bëri. Mbokk yi, mu doon lu doy waar, mu mel ni war nañoo xoolaat li nga xamante ni moom moo di taxawaayu làmb. Mbokki internet yi, saa su nekk rek comme ni leen ko waxee rek la ñu koy defee ak yéen. Ab communiqué bi nga xamante ni bi moom moo wàcc léegi jëm ci axlu làmb nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police ñoo def communiqué ba. La waral communiqué ba nag mooy ki nga xamante ni bi moom moo di Aziz Ndiaye ak Baye Alla Ndiaye mi nga xamante ni ñoom ñoo tëggoon combat bi nga xamante ni bi moo doxoon ci diggante Franc ak ki nga xamante moom moo di Ama Baldé. Combat boobee daal mu mel ni daal dañoo jaay ay billets yu nga xamante ni bii dafa supérieur ak place su stade bi, ndax kat mu mel ni gis nañ ne stade bi dafa feesoon dell, waaye nag am na si ñi nga xamante ni bi ñoom tamit ñi ngi yor seen billet, mbooloo mu takku loolu daal di taxaw ci biti. Lan moo waral loolu? Xamuñu lan moo ko waral, waaye daal lu ci mënti am daal, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ñoom jël nañ seen dogal ci li nga xamante ni bi moom moo di làmb ji. Nee nañ sax nag làmb dañu koy daal di téye ba ci kanam ak kanam ba ñu mën a lijjanti li nga xamante ni bii moom moo di mbir billet yi, ndaxte kat lii mosoon na fee am ba ñoom intervenir woon nañ sax, waaye nag li nga xamante ni bii tey moom moo amaat moom c'est pas normal, jaay ay nit ay billets ñu taxaw ci biti seetaanuñu làmb ji te stade bi fees na. Nee na loolu daal duñu ko nangu benn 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 yoon. Ba tax na nag ñoom ñoo jël dogal googee ñu daal di aj li nga xamante ni moom moo di làmb ji, rawatina Aziz Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy tëgg ak làmbam. Lépp liñ ko jël daal di koy teg ci suuf daal ban lijjanti affaire billet yooyee nga xamante ni bi moom la police daal di tax mu daal di aj li nga xamante ni bi moom moo di làmb ji. Mbokk yi, mu nekk lu doy waar. En tout cas daal lu ci mënta am daal nañ leen ci indil ay leeral bu baax a baax. Naam ñu xaar ki nga xam te moom moo di Aziz Aly Ndiaye ak Baye Ndiaye, ñoom itam ñu daal di def li nga xam te moom moo di seen sortie, daal ñuy wax lam moo waral ñenn ñi taxaw ci biti te yor seeni billet. Mbokk yi, lu ci mënta am daal nañ ci indil ay leeral. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf, incha Allah.